Dem fekk yëpp rafet. Barke Alxuraan.
Kañ la saa mujjee wax ak papam ak la ngeen waxtaan?
Barkaati barkaat waat démb.
Hôpital. Tey yaa Saa ñàkk téléphone ngeen waxtaan.
Téléphone. Waaw, téléphone lañu mujjee toog waxtaan. Waaw, fekk comme man moom su ma daan ñëw daf may, parce que am na yoo xamante ne buñ ko koy teree sax day sóor, su ma ñëwee maa ko ci sonal. Léegi day mujj obligé pour wax man téléphone fu ma bañ a agsi man noppalu. Su ma nommee nag moom ala kulli aal dina def pexe yi ma fexe ba ma ñëw ma toog gis ko.
Kon tey sax dem na paa bi saa yu bëri muy ñaanal jege na trop, dëgg Yàlla gën na woon trop tamit bëggoon na lool. Tey lan na la manqué kon?
Waaw, ñaan yi tey la gën a fort. Waaw, xam nga li am solo mooy kii dem bàyyi xel ni waxtu yi wala si jamono ji mun na dem mu woo la ba nga ñëw mu ñaanal la. Ñaanal na ma ñetti yoon ba ñeenti yoon, te ñaan bu dëggu la, ndax ñaan na ko ba xolam tooy, franchement parler. Parce que moo tax am na yoo xamante ni daal kenn ku ci nekk rek na nga fonk say waajur. Waaw, fonk say waajur bu baax a baax, rawatina nag Yàlla suñu borom nañ ko jéggalu di ci jaamu Yàlla. Xam nga lu res yëpp ñu bàyyi xam ne ci loxo Yàlla, fii kaw suuf la rek. Dañuy dox suñu mission rek, bu jeexee dañuy ñibbi.
Da ngay wax dëkkandoo waa Golf Sud seen taxaw nañ ne loo leen wax?
Waaw, amuñu seen fay. Ba ci Kër Massar ñëpp a tëj, gis nga kër gi ñoom ñëpp a ñëw. Ndox bi moo tax tey lii defee ñu ko foofu, mais bu doon ndox bi lépp foofu la amee, ndax ni ku nekk amoo lu dul sa kër. Waaw, lii nag dañoo dëjël tey pour mën ko denc, bu subaa dañuy dem saraxal ko këram incha Allah. Mais ko wàccee kaamil rek la ñuy def, parce que jamono ji moom ak feebar bi fi am mënoo fay dajale nit ñi, mais nag moom nit ñëpp la. Waaw, mënoo bañ yenn yi.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ok, incha Allah.
Ñu la koy jaale. Surtout digganteem ak Balla Gaye, ak digganteem ak Balla Gaye tey seen waajur moo génn àdduna tey, loo ñuy wax?
Waaw, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, tey sunu papa moo làqu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale monde lamb yëpp, di ko jaale le président de la République, di ko jaale premier Matar Ba mi nga xam ne mooy ministre des sports, di ko jaale le président CNG Bira Sène, di ko jaale Aziz Ndiaye, di ko jaale ay xaritam, ay soppeem, ay fans clubam, ay mbokkam, lu ko dalee ci taaw bi ba ci suuf, di ko jaale ay xaritam, jaarale ko ci Thierno Gueye mi nga xam ne moom mooy léppam. Maa ngi koy jaarale jaale bi ci moom, mu jox ko xaritam yëpp, di jaale famem yëpp, di wax ni sunu papa Double Less, lu ma xam ci moom mooy nit ku baax la, nit ku bëggoon làmb la, nit ku def lu ne ci làmb la, ku yóbbu làmb fu ne la. Man mii maa ngi fàttali ko ba may nekk xale boobu, maa ngi Géejawaay sama kër nijaay, bu ma musaan daje ak man day taxaw ak otoom, day taxaw woo ma, ma ñëw, mu ne ma: "Booy saay saay", loolu la may wax, mu ne ma: "Gaynde nga, boo góorgóorloo mën nga am lu ne ci làmb." Waaw, kon loolu nit ku baax rek a mën loolu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi jaay Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam.
Mais ba dañ gis yéen lutteur en activité ak lutteurs yi nga xam dañ dem ba retraité. Léeg-léeg bu ñu retraité, maanaam est-ce que jàppale bi war a am dinañ ko am? Parce que dañuy gis vraiment buñ feebaree léeg-léeg pour ñu faju c'est un problème ak yu demee noonu. Est-ce que jàppale ñu war a am ñu ngi koy am?
Waaw, xam nga mooy lu ma wax sànq rek. Xam nga làmb bu dee 100 personnes, boo seetloo groupe bu génn rek ay cinq personnes ñoo ci réussir. Xëy na ñu njëkk ña, mais léegi xale yi léegi koo ci gis am na ay projet, mu ngi liggéey. Même bu dul làmb am na yeneen business yu muy def, mu ngi def ay immeuble wala mu ngi ci élevage wala mu ngi ci tool yi. Xam nga ñooñu dana mën a jàppale seen bopp, xam nga. Mais xëy na sunu papa yu njëkk ya làmb demeewul noonu, moyen yi demeewul woon noonu, am-am bi demewul woon noonu ci làmb. Mais Omar Double Less moom sant na Yàlla, ndaxte ay njabootam taxaw nañ ko, ay njabootam Yàlla dimbali na leen ba bokk nañ ci li nga xam ne liggéey nañu am fulla ak fayda, jàppale seen papa, vraiment taxawu ko. Ñeneen ñi nga xam ne nag xëy na amuñu moyen boobu, kon pour man le président de la République ak le ministre des sports ñoo leen war a jàppale ak CNG bi nga xam ne ñoom ñoo lu làmb. Parce que tey boo xoolee am na ay yu jóge ci làmb, ay yu ñuy dagg mbër yeeg yooyu. Tey ji mënoon nañ def chaque 2 mois wala 3 mois sax ñuy def benn enveloppe bu yem, kenn ku nekk ñu xool lu lay def ñu dimbalee la ko. État tamit di leen jàppale, jëlal leen charge ci wàllum faj mi, parce que ñooñu ay monument noonu. Tey ay Double Less, ay Falaye Baldé, ay Mbaye Guèye, ay ñooñu tey jii bu nu làqoo war na leen defal li nga xam ne xale yu ñëw ëllëg dinañ xam champion yi def. Parce que sunu papa Double Less demoon na ba nuy wax Dieu des arènes. Kon xam nga ne kooku Ku kéemaan la woon si biir làmb. Kon ñooñu tey ay Mbaye Gueye Tigre de Fass, ay Falaye Baldé nga xam ne bëri nañ ay gens ba ne ay maison de parti sax si la si kii yam nañ ko tabaxee. Kon ñooñu waruñu leen fàtte. Il faut que état tamit jàppale leen, xool lan la mën a def pour nga xam ne du leen fàtte, te it ñu leen di jàppale, parce que tamit mbëri mag yi bu ñu feebaree te ba ñuy bëree moyen ni demewul noonu, état war na mën a jël charge, parce que nu mu koy jëlee ay charge ay ñeneen. Te incha Allah am naa yaakaar ni incha Allah Matar Ba nit ku baax la, le président tamit am na yërmande, kon dina leen jàppale. Di ko ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ko jaale Géejawaay yëpp, di ko jaale Sénégal gépp. Waaw, jërëjëf.
Amiin, ñu ngi lay gërëm.
Fi nga xamante ni moo di suñu dëju Pape Double Less, ñu taxaw ak kenn koo xamante ne Sénégal nag kenn du wax diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ni moo di Baye Mandiaye. Baye Mandiaye, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay doolo ziar, di sant Yàlla baax a baax. Ginnaaw ban sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur. Waa di waaw di jaale suñu papa ji nga xamante ni moom moo génn àdduna démb, suñu papa, suñu kilifa, suñu lépp. Franchement, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, fa mu jëm gënal ko fuuf fa mu jógee. Ndeysaan, baay ju baax la woon daay, ndeysaan, waaw.
Baay ju baax la woon, comme ni ma ko waxee rek, ku ne Balla Gaye ne Baye Mandiaye. Dund gi nga dund ak Balla Gaye, dund ko ak suñu papa Double Less, lan nga ñu mën a wax tuuti suñu papa?
Waaw, dund boobu damay bu nu mësaan ànd ak moom dem Casamance, wallahi fu ko waxtu jotee day taxaw daa di julli ba noppi, ñu continuer sunu yoon. Loolu remarqué naa ko si loolu. Waxtu daaw ko woon raw, barki Serigne Touba, fépp fu mu ko mënta fekk day taxaw julli ba noppi, ñu continuer dem, waaw.
Seetlu ko ci moom ak naka la daan dundeek njaboot gi.
Waaw, boole rek, barki Serigne Touba, ñun ñëpp la boole woon njaboote. Da ngay def benn kii sax mu woo la ba nga ñëw ne la defeel nii, defeel nii, nii ak nii, xam nga, teg ñu si yoonu siraatal mustaqim, franchement parler, waaw.
Loolu lépp ngeen dund ko ak moom, suñu borom jël ko tey. Yan kàddu ngay dénk ñi nga xamante ne ñoo di soppey ak njaboot gi?
Waaw, di sant Yàlla rek, di ko jaale ñëpp, parce que kenn ku nekk mën nga koo jaare moroomam. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na dee di noflaayam. Waaw, di ko jaale Sénégal bi yëpp. Waaw, mën naa wax ne monde làmb ñoom ñoo ñàkk, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax si kàttanu Yàlla, waaw.
Ku ne taaw xam ne bu bàyyi jógee mooy toog. Sa frère Balla Gaye 2 nga xamante ne mooy taaw bu góor ci père Double Less, moom it lan nga koy wax ci yan bi nga xamante ne tegu na ci loxoom?
Waaw, metti na moom si moom trop, franchement, parce que ñu ngi koy ñaanal rek xolu muñ. Waaw, di ko ñaanal xolu muñ. Moom nekk na koo xamante ni gëm na Yàlla suñu boroom, parce que paa bi feebaroon na feebar boo xamante ni wallahi azim dafa noppalu sax, wallahi. Mais Balla léppam da ko see def, barki Serigne Touba, di daw ngir papaam. Papaam tamit franchement gërëm na ko. Wax dëgg Yàlla, ñun am nañ si waaw rafet njort daal, Yàlla dina ko xaare àjjana si kàttanu Yàlla, waaw.
Jërëjëf mon frère, kontaan.
Jaajëf mbër, ñoo ko bokk, waaw, jaajëf.
Mooy parce que am na yoo xamante ne buñ ko koy teree sax day sóor, su ma ñëwee maa ko ci sonal. Léegi day mujj obligé pour wax man téléphone fu ma bañ a agsi man noppalu. Su ma nommee nag moom ala kulli aal dina def pexe yi ma fexe ba ma ñëw ma toog gis ko.
Kon tey sax dem na paa bi saa yu bëri muy ñaanal, jege loolu trop, dëgg Yàlla gën na woon trop tamit, bëggoon na lool. Tey lan na la manqué kon?
Waaw, ñaan yi tey la gën a fort. Waaw, xam nga li am solo mooy kii dem bàyyi xel ni waxtu yi wala si jamono ji mun na dem, mu woo la ba nga ñëw mu ñaanal la. Ñaanal na ma ñetti yoon ba ñeenti yoon, te ñaan bu dëggu la, ndax ñaan na ko ba xolam tooy, franchement parler. Parce que moo tax am na yoo xamante ni daal kenn ku ci nekk rek na nga fonk say waajur, fonk say waajur bu baax a baax, rawatina nag Yàlla suñu borom nañ ko jéggalu di ci jaamu Yàlla. Lu res yëpp ñu bàyyi xam ne ci loxo Yàlla, fii kaw suuf la rek. Dañuy dox suñu mission rek, bu jeexee dañuy ñibbi.
Da nga wax dëkkandoo waa Golf Sud seen taxaw nañ ne loo leen wax?
Waaw, amuñu seen fay. Ba ci Kër Massar ñëpp a tëj, gis kër gi ñoom ñëpp a ñëw. Ndox bi moo tax tey lii defee ñu ko foofu, mais bu doon ndox bi lépp foofu la amee, ndax ni ku nekk amoo lu dul sa kër. Waaw, lii nag dañoo dëjël tey pour mën ko denc, bu subaa dañuy dem saraxal ko këram incha Allah. Mais ko wàccee kaamil rek la ñuy def, parce que jamono ji moom ak feebar bi fi am mënoo fay dajale nit ñi, mais nag moom nit ñëpp la, waaw.